الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. حمدا لمنزل الدنا والداء ومنزل الشفاء والدواء. من أمر العباد بالدعاء ليدفعوا به عن البلاء. ثم على من حيث مس مرل يبرأ بلا بد وفاز بالغرر. محمد طبيبنا الحكيم أزكى سلام ربنا الكريم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit, ñu ngi leen di siyaare bu baax, di leen ñaanal jàmm. Tey jii di 13 ci weeru mai 2022, mañ ma xonoreen di kuréel bi lëkkale donga bi Serigne Saliou, banqaas bi di social, tey jii ñëwoon fii ci hôpital bu bees bi ñuy wax Seexul Xaddiim, ci njiital directeur Moustapha Sorong, muy teewoo woon ñu visité hôpital bi, waaye tijjee ko jàng alxuraan, xasida fa Matlaboul Fawzeyni dongay tarbiya Serigne Saliou amee ko woon fii ci hôpitalu Seexul Xaddiim. Ginnaaw loolu nag, directeur boole na leen ak équipe bi, ñu wan leen hôpital bi, wan leen kaw ak suuf, lépp loo xam ne am na ci biir hôpital bees bii di Seexul Xadiim.
يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا الفضل لنا. يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا يا ربنا الفضل لنا بجاه خير العالمين الأكرمين ثم بيمن رمضان الأعظمين. يا الله يا رحمن يا رحيم يا بر يا كريم يا عظيم، اغفر ذنوبنا تقبل منا واهم إيمانا وتجاوز عنا وأنزلا يا ربنا خير النعم مكان ما نخاف من شر نقم وهب لنا الآداب والمزايا وكفنا الآفات والرزايا.
Waa Kër Saliou yi yéenay dugg xool ba pare gis fii fi wàcce fi ay kaamil ñaan. Donc loolu moom tawféex la, moom it xam ne am na fu kawe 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 foo xam ne moom it teg na leen fa. Te tamit di sàkku ñaan rek ci ngeen ñaanal ci bërëb bi, ñaan ci lépp ba nga xam ne lépp lu waaye di jooyee feneen rek, bu soobee Yàlla boo ñëwee fii nii dinañ la mën a fajal sa soxla. Jërëjëf.
يا بر يا لطيف يا معافي يا من له أمر الورى يا سافي، أنزل سواك مكان داي ولا تعاملنا بالابتلاء، وأنزل النفع مكان دري، وأنزل الخير مكان سري، وأنزل العلم مكان الجهل، وأنزل الجود مكان البخل، وأنزل الغنى مكان الفقر، وأنزل.
Am nañ benn service bu mag boo xam ne ñoom loolu lañ leen yitteeloo. Bu ñu ñëwee rek dañ leen di yéegal, toppatoo leen fii ba pare mën leen a jël en charge comme convenablement, nga xam ne dinañ mën a def seen dialyse tranquillement, bu ñu paree wàcc dem, incha Allah.
وعافهم والتف بهم ولا تؤاخذهم بكسر ذنبهم، فإنهم وإن عصوك يا أحد لغفلة لم يشركوا بك أحد، وإنهم أبدانهم لا تقدروا على بلائك لضعف يسروا، قلوبهم ليست تميل أبدا إلى سواك من هنا إلى غدا.
قلوبهم ليست تميل أبدا
إلى سواك من هنا إلى غدا، لكنما تلسس الجوارح أفداهم لأقبح الخبائح، فلا تؤاخذهم بما لا ينقص ولهم بالذي لا ينفع.
Ci kaw ci kaw daanaka moo ci suuf rek ñoo yem.
يا الله يا مقلب القلوب وأغرنا بحب
Yàlla tubaarkàlla moom xanaa kay ngay def ndànk rek, boo jógee boo di nga tooy da ngay def ndànk rek, waaw.
Kon sëñ bi.
Te yor loo xamante ni fii, voilà, lépp lu ci war dinañ ko mën a defee fii. Léegi xam naa ne dañuy dem nag ñu wan leen ak équipe bi, ñu wan leen malade yi bu ñuy ñëw nan la ñuy def, fi ñuy wàccee ak yoon bi, wan leen tamit as tuut rek si matériel bi. Ngeen gis ne voilà li fi war a
واجعل جميع العلماء عاملين، واجعل جميع العاملين مخلصين، واجعل جميع المخلصين ساهدين، واجعل جميع الساهدين ناصحين، واجعل جميع الناصحين صادقين، واجعل جميع السائقين فائزين. وأغرنا يا ربنا بالخدمة للمسلمين أبدا والرحمة، واجعل لهم فينا هدى وخيرا، وكفهم منا أذى وديرا. وأغرنا بحبهم لوجهك، وأغرهم بحبنا فنسلك. واجعل جميع إخوتي ونسبي في رحمة يوم استدار.
Dongo yi ci wàllu faj ak yooyu. Loolu moo tax bi ñuy tàbbee ci ay loxoom, dañu war ko ubbi itam mu cërale waat ci waa Kër Sëñ Saliou cër bu toll nii. Te bi ñu ñëwee itam gis nañ ne dafa mel ni ñun rek ñoo fi nekk comme ay invité. Gis nañ yitte yi ñu jox. Loolu nag sant nañ ci bu baax a baax a baax. Ñaan liggéey bi ngeen tàmbali ko ak jàmm, te am ci ndam yu yaatoo yaatoo yaatoo. Yaakaar bi ngeen fi indi yëpp suñu borom mottali lépp. Barke bi nga xam ne moom lañ tudd barab bi muy Cheikh Ahmadou Khadim.
Jërëjëf.
وهب لنا مكارم الأخلاق ما تاب من بلا شقاق. واجعل صغيرنا يوقر الكبير، واجعل كبيرنا يهين للصغير، واجعل قلوبنا على التوادد بلا تنازع ولا تحاسد ولا تخاصم ولا تدابر.
Ñaan leen ñu doog a egg nag ci directeur nag. Bu ko defee lu mën a ñàkk ngeen def ñaan. Da ciy baax barab bi gën a jëm ca kanam te ku fi dugg wér. Amiin, amiin, amiin.
ومؤمنين مخلصين سالمين. واغفر لنا وعافنا بعافية تكون في الدارين خير عافية. واهم وهن وكفنا عن مسلما، ونجي كل مسلك ومسلما، وأولنا يا ربنا حسن الختام عند الممات وغدا يوم القيامة، بجاه خير من شفى الأمراض ووهب المرغوب والأغراض، محمد طبيبنا الهمام المبرئ الأمراض والأسقام، وصليا عليه ثم سلما وآله مع أصحاب الكرماء. ما أفلح المشغول بالدعاء وعوفي المريض باستشفاء.
Loo xam ne dana la metti wala mu lay jaaxal baa nga ci am ay jafe-jafe doo ko gis mukk, ndax moom mi la liggéeyloo xam na ne di nga liggéey, te yow xam nga ne da laa liggéeyloo te di nga liggéey. Cër bii nga xam ne nag jël nga ko teg ko ci sunu loxo ngir feddali ko kóllëre social Majmahun Nurayni donga tër bi ànd tey. Commission bi nga xam ne moom lañ tuddee commission de santé ECA, yor lépp lu jëm ci wàllum faj ci donga yi, taxawaay bi nga xam ne sëñ Lamine mi màlle hôpital ba ñu ngi koy taxawee tam jaar ci yow, yaa ngi ñu ngi koy yëg te ñu ngi koy dundal te son xol ngi ci sedd. Cër boobee nag bi ñu xëyee tey dañ ne cosaanul sëriñ bi mooy alxuraan, cosaanul sëriñ bi mooy xasida. Ginnaaw cant googu nag ñu yëkkati fi xasida ngir darajaale ko bërëb bi, ndax sëriñ Saliou léppam ak lu moom ak lu mu mën di doonam xasida ak alxuraan ci war a jiitu. Moo tax ñu ànd ak sunu jëwriñ yi sëriñ Saliou jiite. Bu teewee ku gis image am di nga xam ne lii ñu def sëriñ bi gërëm na ko. Ànd ak ay collègues am sëriñ Bassirou Sène, sëriñ Sohaibou, sëriñ Baye Sall Ndiaye, ku lim juum sëriñ Fallou Faye, ñoom ñëpp bàyyi yére ñëw toog. Ñu ànd ak commission bi nga xam ne mooy commission de santé ECA sëriñ Lamine, Social Majmahun Nurayni moo lënkale bépp ndongob Serigne Saliou. Jafe-jafe yi nga xam ne ñu ngi koy am ci wàllum faj ak fi jamono toll, ñu ñuy dimbale fu nu war a dem, fu nu war a ñëw, nu war a lijjantee taxawaayu tubarkàlla, ñu dajale seeni alal di ko dajale ba mu doon lenn. Bu nu ko dajalee ba mu doon lenn, ñu fexe ba di ko jëmale ci ñi nga xam ne seen loxo jotu seen ginnaaw. Ndax xam nga ne donge yi am na ci ñoo xam ne ay kilifa lañ, borom yi ngërëm lañ, waaye jamono fi mu toll nag fokk nag ñuy laaj lu mel noonu ci ak dimbale. Moo waraloon tey ji bi nu ñëwee jàng nañ fi kaamil ci hôpital bu mag bi nga tuddee, moom lañ duppee Seexul Xaddim. Kon wuyoo turam. Kon yaakaar naa jàmm rek fi xew. Nanu ñaan nag jàmm njëkk fi mujj fi, bokku ne fi yulub rek dugg fi yëg ne Serigne Touba tatagal na la. Te rafet nañ ci njort, ndax nit ñu ak yére ni ñu duggee ci saal yi, ni mu yaatoo ak ni mu rafete ak wisit bi, dal bi, tubaarkàlla macha Allah, kilifa yi ñaan, rafet naa njort ne Serigne Saliou tey daagu na fi. Kon sunu xol sedd na lool. Ñu bëggoon yëkkati ay kàddu cant yoo xam ne nag Serigne Souhaïbou Ridwane mee leen ko wax, mu jottali la ko, ndax man lott naa ci. Sunu xol sedd na lool, directeur, jërëjëf.
Bu baax a baax, di leen ziyaare bu baax a baax, di santaat bu baax a baax, ndax teew gi man nattable wu ma ne sëñ Saliou moo fi teew. Moom mii bi mu koy mënal boppam, daan dem si daara yi, ñii la fi daan fekk. Moo fàtte Baye Sall Ndiaye mi, sëñ Sall jiite, ñoom sëñ Fallou Faye me, Basirou Sène me, keroog bi ma la tuddee rek dafa jooy. Seen tase si Ndakaaru ndeysaan, ak jaar-jaar yu bari, ñoom sëñ Sall jiite, ñoom Souhaïbou Ndoye, Mouhamadan nag mën na soo lim ñëpp, ak sëñ Moustapha jiite male nga xam ne daara ju mag la yor fi Touba, di sancaat yeneen i daara di si yokk. Ñii fi ne nii, sëñ Saliou du jooy donom, te gëm naa ne ndonom mooy ñii, ndax tey jii ay doomam deesu leen limaale, ndax ay sang lañ, waaye yenu sëñ Saliou ñii ñoo ko taaw te du laal suuf. Suñ ko taawoo, yow am nga liggéey bu rëy, ndax ñii nii kenn ku ne si ñoom jaar na si yow. Sëñ bi booleel ak ñoom. Waaw, sëñ bi ku mësaan a wéradi, balaay xele ma dal dëgg dëgg mooy na la gis. Liggéey boobu nag def nga si li nga mën ak li nga mënul, te man mii maay seere bi, man mii rek ko mën a seere, ndax man maa doxoon si diggante bi. Man sëñ Saliou koor la ma woo, mu jóge njurul, mu wax ma li may wax, ne ma xaaral Moustapha dina ñëw, dama lay boole ak moom. La fa xawaat si jataay bi yëpp xam naa ko. Mbooloo mu fi doon ñëw, am nay fullay loo xam ne li sëñ bi waxoon bu doon jaaroo si, man takk naa samay bagage dem bu yàgg. Waaye ba fii may waxee yow ba tey jii, ba bi ma mujjee jox ay, ma jëndal xale yi nekk Ndaamaatu ay yére, matul 3 fan. Ka fa nekk di toggal ndongo yi, si loxoom la nekk, moo koy fay weer, moo koy jox ndund, mooy rey ay nag, bàyyi fa frigidaire boo xam ne bu reyee nag def ko fa pour ñu koy toggal ndongo yi. Nga xam ne ba léegi moom jubul si sëriñ bi. Li koy firndeel it, hôpital bi, man maa teewee, sëñ Muntaxa ngi toog, mu ngi toog, maa ngi toog, mu ne ko lii mbiru Yàlla la. Man mi nga xam ne ndax maag sa waajur benn lañ. Man sëñ Muntaxa mës na ne ma sëñ Saliou laa xamul nu ma koy def, waaye Moustapha mi sama cër la, ndax xaru tuddam baayam man mii maa ko jënd. Nu doy waar la demee woon. Xelum nit jàppoon naa ne sëñ Muntaxa moo imposé ne nañ ko fi teg, waaye it sëñ Muntaxa waxaat na sama kanam, ma toog nekk hôpital bi li ma siy bég bég bég, jox gi ñu la ko jox laa gën a bég. Loolu it si sama teewaay la. Waaye fekk na loolu dafa am lu ko jiitu. Li ko jiitu mooy Serigne Saliou Mbacké bi muy wax Moustapha mbirum hôpital bi, boobaak léegi ëpp na 15 at ba joxoñ ko wet gi mu war a nekk. Kon moom xam na ne.
Def na fi, moom defaat na fi 10 at.
Defaat na fi 10 at.
Waaw.
Waaw, nga xam ne dara génnul sëriñ bi. Seen teewaay bi mate na. Man tey jii bu ñu ne woon demal jëli njabootu sëñ Saliou, damay xool si yéen ñi kenn rek dem indi. Ndax it yàggaay gi, jamono yi ngeen di ànd ak sëñ bi dëgg-dëgg te muy li wér, jamono boobu ku yaakaaroon ne sëñ Saliou doomu sëñ Tuubaa la sax, nit ñi duñ la gëm. Ku yaakaaroon nit ne dina nekk xalifa sëñ Tuubaa, nit ñi duñ la gëm. Waaw, te ànd ngeen ak moom ànd bu rafet. Moom mii sëñ bi boole noonu nag moom. Ba léegi ñii wéyal nañ liggéey bu am solo, liggéey boo xam ne bariwaat na si ay jataay yoo xam ne man mii dinañ ma fa woo, te buñ ma fa wooyee jàpp naa ne te it loolu mooy am, yow lañ woo. Ndax mujjantal bi, bi ma fa jógee rek yow laa njëkk a taseel, Ne la si ñoom laa jóge. Amaat naa beneen jataay ak ñoom, mu ñaari jataay. Umpulante wu ma it ak ñoom. Waaye ñu goree ngi nii. Waaw, ñii daal kuy wuti gor, ay gor dëgg ngi nii. Seen diggante ak sëñ Saliou dara dox si. Waaye ñun ñii amee nañ leen cant gu wér a wér. Ak moom mii docteur tey jii bu àndoon ak yéen si ay jamono ngeen nekk si daal ba tey jii ngeen toog ñii yéen ñëpp di ay kilifa. Yàlla sëriñ bi it tegaat ko loxo ba léegi muy àggali liggéey bi. Ngeen toogaat fii, sëñ Saliou moo toog si kanamam. Waaw, ñu ngi sant bu baax ñoom it seen liggéey. Di nga ko gën a xam, xool neneen nit noo si gën a jàppaate, ndax liggéey sëñ Saliou ñoom it la ñuy wéyale. Mooy dañu am kuréel bu ndaw boo xam ne dafa boote si beneen kuréel bu mag bu ñuy wax Majmahun Nurayni. Kuréel boobu mu ngi tudd saytu kaa. Bu ñuy wër a wër a wër ba xam ne kii am na kaa, mu ngi doon faju waaye pajam mënul àgg, ñoom ñu mottali ko. Bu ñuy xool xam ne këram kat sàkket yi daanu na wala néeg yi daanu na, ñu fexe nuñ ko ko tabaxale. Waaw daal def nañ si ay yëf yoo xam ne daal bu fi sëñ Saliou toogoon, gëm naa ne dana leen jox kenn ku leen loxo jaajëfal la. Waaye nag gëm naa ne sëriñ bi moo ko jëmbat si ñoom. Waaw, loolu daal laa si doon def tampon te di ko si jéggalu bu baax a baax.
Sëriñ Lamine, sunu xol sedd na lool ci taxawaay bi. Yow moom kenn da laa munta cant jàkkaarloo yow di ko wax ndax sunu xol day fees. Sëriñ Xaadim Seen mii daf maa wax sànq ne ma Sëriñ Lamine, loo bëgg-bëgg mbiri ak loo pësiif pësiif boo agsee xeeb fi nga nekkoon, ndax yéeneem ci sëriñ bi ak it yitteem ak taxawaayam. Daj nga lu ne ci donge yi. Barki démb toog naa bureau, nee naa ko daan nañ ñëw fëgg sa fenêtre bi di ko fëgg te daa woon nelaw guddi, te da nga ko daan muñ, musoo am problème ak ab donga. Ba fi mu ne nii boo ko fekkee bureau da ngay jàpp ne tey lay doo ko door. Xam nañ cër boobu sëriñ bi yow cëree na la, yàlla na la Sëriñ Tuubaa jàppale. Kon bu ko defee directeur dana jox sëriñ Souhaïbou Ridwane, bu ko defee mu jottali sunu cant. Sëriñ Mahmoudan jiite mii nag moo jiite kuréel gi ñuy wax social Majmahun Nurayni. Social boobu nag ay bànqaas yu bëree bëri la am, waaye nag commission bii moom la ñuy wooye commission de santé ak mooy saytukaay bi sëñ Lamine di wax.
Sëñ Moustapha, ñu ngi lay nuyu Sourang, di la nuyu ci turu mbooloo mi ñu àndal. Mbooloo mi jóge ci mbooloo mu yaatu, muy njabootu sëñ Saliou gi, di dongay tërbiye sëñ Saliou yi yi mu yaroon ci daara yi, ak itam soppe yi nga xam ne ñi ngi waat seen biir. Nuyoo boobu ñu ngi koy jëme ci sa jëmm ji ak ñi nga xam ne ñoom nga àndal liggéey bi. Te xam naa ne buñ ci tuddee sëñ Lamine Dieng mi niñ ko waxee, ak sëñ Malle mi sa ginnaaw, ak Abdoulaye Touré, mën naa yóbbaale ñi ci des ñëpp. Comme ni nga ko waxee, ni ñu ma ko waxee léegi rek, kàddu yu cant rek la ñuy yëkkati. Cant yi nag xam naa duñ ko mate, waaye ñi ngi yéene mu mel ne dafa bàyyikoo ci làmmiñ sëñ Saliou, ndax yéene yu toll noonu moo takk kàddu yi. Du nag ci jataay bii nga ñu woo rek la ñuy sant, ndax bu doon loolu moom yaakaar naa ne jërëjëf rek la ñuy wax dem. Waaye dañoo xam sa digganteeg sëñ Saliou, la leen boole ñun dañoo ñëw fekk ko fi, mu am nu mu la jàppe, jëloon yaakaar yi, yaakaaram itam jëme ko ci yow. Te lu nit gàtt gàtt xam-xam war naa xam ne yaakaari doomi sëñ Touba tuuti wut. Yaakaaram jooju nag moom sëñ Saliou dafa am lenn rek loo xam ne nii moo ko gënoon a ñor ci àdduna. Moom sax nee na looloo ko boole woon ak sëñ Touba, muy tërbiye gi mu nekkoon. Tërbiye googu defa ko woon ci suuf, defa ko woon ci ay garab, waaye ci ay doomu aadama la ko def. Doomu aadama yam ko doon def ci ñoom itam, attey bi Yàlla teg ci doomu aadama yépp la teg ci seen kaw. Dañuy sonn, dañuy tiit, dañuy jàq, dañuy feebar, dañuy xiif, dañuy mar. Loolu nag ku Yàlla liggéeyloo ci ñoom nga dajale ci tolloo 10,000 nit, war ngaa xam ne coono bu rëy mi ngi lay xaar. Coono boobu nag yaakaar naa ne ku ci mel ne sëñ Saliou jiite mii, sëñ Saliou Ndiaye Touba, sëñ Fallou Faye, sëñ Samba Diaw, te maa ngi bëgg a tudd rek ñi nga xam ne yoroloon nañ ko ay daara, te daara ju ci ne lu tolloog 300 nit nekkoon ca. Coono ba ca ñoom la tàmbalee, waaye la muy tàmbalee ci ñoom lépp dafa am lu ñu manoon, am loo xam ne bu fa eggee mënatuñ ca dara. Loole itam buñ ko indee ci sëñ bi lay dellusiwaat. Sëñ bi yéeneem yaatu na na suuf, rafet na lool, waaye nag dafa am loo xam ne nii ay sababi suñu borom lañ. Bu ñetti dong ñëwee ci moom, bu doon ne kenn ku ne bu la xoolee bëtub yërmandeem nga wërit, dana leen xool bët yi ba noppi, waaye mënu leen a piqûre, mënu leen a pansement, mënu leen a opérer. Yow yaa ko ci daan doy. Loolee nag Ba mu tàbbalee yaakaaram sa jëmm ji ba nim la wanee ginnaaw, yaakaaram musta tas ci yow. Te loolu ñun ñi nga xam ne ñoo daan feebar di ñëw say loxo, ñun xamoon nañ loolu. Da nga daan def la nga mën lépp ba jàll ci la nga mënut. Loolu ñun seede nañ ko. Moo tax lu dul moom mu ne la jërëjëf, ñun toog nañ ci ay jataay yu dul jeex mu ne jërëjëf ci sa ginnaaw. Sant la bu baax a baax a baax, gërëm la. Nit sax daan na am lu ko jaaxal ci boppam ci fajam mu yàgg, ab demam ak dikk, sëriñ bi mooy insister rek ne ko na dem ci Sorong, na dem ci Moustapha, na dem ci Moustapha. Kooko day jàpp ne sax moom xaj na sëriñ bi dafa xamul lim ko wax, waaye xamul ne moom sëñ bi yow la nga jàng xam ko ak la nga yéene te jàngoo ko, moom xoolatu ko woon. Moom ñi ko Sëñ Tuubaa booleel ci ñoom, fi ñu egg ci moom ci xolam te munta piqûre, munta pansement, kam jëme yéeneem ci moom, lu mu fa sàkku mu am ko. Loolu loo mas a am ci résultat, yéeneem jooju moo la ko may. Te xam nañ ne yow xam nga ne umpule woo loolu. Léegi nag dong yii, cant googu nga xam ne dafa weesu te lépp rafet, moom lañ dellusiwaat tey jii di ko wees, di ko yeesalaat. Bi ñu déggee ne sëriñ bi jox na la barab bii wala borom réew mi jox na la ko, ca jataay ba ku ko dégg rek nee nga alhamdulillah. Dafa mel ne Sëñ Saaliwu moo jël lam yéene woon tey jii teg ko sa loxo. Xam ne yéene doomi Sëñ Tuubaa moom du sànku. Yàgg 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 la Sëñ Modou Moustapha doon wax ne Sëñ Tuubaa lu ma wax su xasee dugg sama nopp, moog lu ma sëg sama bët bi laa yemale. Su ma yoroonub kaas mu def kafe, bu ne maa meew la, wóor na ma ne bu ma gooxaatee kafe lay saf. Loolu moo ñëw ci Sëñ Saaliw, ngay dox di rafetal ba lii egsi la ci. Lii ñu doon def nii, ñaanu kaamil bi dañ ko doon officialiser rek ci ñaan. Ndax jiitu woon na. Mën naa waat ci Yàlla ne ba ñu déggee ne jox nañ hôpital bi, dongo bu ne foo toll ñaanal na la ci lii nga am ci ndam. Kon tey jii dañoo daje woon ngir rafetal ko. Wax naa leen ne Sëñ Saliou ci bi mu fiy bëgg a bàyyi ko kat 2006, daayira tailleur yi nattal nañ ko ci ay donga, 10,000 donga ak benn yoo xam ne ci 2006 ñi ngi doon fanaan ci biir këram. Te jàpp naa ne bañ ca tegaatee at mi mu fi bàyyi ko, lim boobu war naa yokk. Ñooñu nag boo xoolee mën nga ne 52 wala 55% yëpp ay gone lañ woon bi ñu fi bàyyi, bi fi sëñ bi bàyyi ko. Ak la nga xam ne ña nga xam ne la jiitu woon 2006 boobu yeewee ko woon nañ. Maanaam boo xoolee lépp lu mu gàtt gàtt, mën nga ne ci kaw suuf gii Sëñ Saliou am na fi 20,000 dongo yoo xam ne ñu ngi dox ci kaw suuf. 20,000 dongo yooyu nag dañoo tënk ci menn mbooloo mu ñuy wooyee Majmahun Nurayni. Majmahun Nurayni nag ay bànqaas la yu bari. Dafa am ci biir bànqaas yooyu bànqaas boo xam ne moom la ñuy wax social. La la Sëñ Saliou doon liggéeyloo mu jëm ci sa wàll, muy wàllu wér-gu-yaram, ak lam daan liggéeyloo keneen ku bokkut ak yow, yooyu yëpp dafa dajaloo ci biir social boobu. Yow ku feebar yaa ko ci doyoon, dana la ko jox. Waaye daan na am ku wàcc fekk ay waajuram nekkatuñ ci kaw suuf, te la waroon waajuram ci kër mu war ko, mu xam ne kii war nañ koo jàppale ci liggéey, kookeet am na ku mu ko daan booleel mu utal ko liggéey. Yaakaar naa ne fàtte woo ne wala ñàkkoo xam ne am na ñoom yebaloon université ngir ñu jël leen fi ngir liggéey. Loolu nekkul woon sa domaine, am na keneen ku mu ko santoon. Am na yeneen domaine yu baree bari yoo xam ne nii am na ñeneen ñu mu ko santoon. Yow nga am ci wàllu santé, keneen am wàll gi, keneen am wàll gi, keneen am wàll gi. Gis nga loolu mu yenu woon lépp nag, tey jii Majmahun Nurayni moo ko yenu. Kay social Majmahun Nurayni boobu moo ko yenu. Sëñ Mahmoudan jiite mi moo ko jiite. Waaye dafa fekk ne li ci ëpp ci li ñuy gën a sonal mi ngi aju ci lam la dénkoon, muy wàllu wér-gu-yaram. Li ñuy am ci ñoo xam ne dañuy tawat te mënuñoo taxaw seen bopp, kenn xamul nu mu toll. Te wóor nañu lool bu fi sëñ bi nekkoon, yow mii da nga gis ndaw lu ne la sëñ bi nee na kii nga téyel ko ko. Léegi nag ñun dañoo jàpp ne loolee noo ko ci war a wuutu, war a wuutu googu nag moo tax ñu àndandoo, waaye néew nañ ci doole lool. Ñu ngi ciy sant Sëñ Lamine Dieng mii bu baax a baax. Xam naa lu mu ci def sa jëmm a tax mu def ko, te it yow la ko defal, waaye sonn na ci loolu ak sëñ Malle Male. Loolu nag dañoo bëgg nga am taxawaay boo xam ne nii loxo ba la Sëñ Saliou tàllaloon dana gën a dëgëraat ci biir mbooloo moom. Yeneen wàll yi, ndax Sëñ Lamine am na yu bari yoo xam ne da koo junj bàyyi ko noonu. Fii ne nii Sëñ Xaadim Seen mi dina ñëw ci cas yi nga xam ne 2021 bi ñu génn rek jot nañ koo traité ci ay dongo yoo xam ne nii dañoo feebar. Ñenn ñi dem nañ ba sori lool, ñenn ñi ay damm-damm, ñenn ñi lu nekk, ay accident lu nekk.
Waaye góorgóorlu nañ ci ba yaakaar naa dajale nañ ci lu tolloog 12 millions yoo xam ne jot nañu ko defe ci ñoom. Te 12 millions yi ci ñëm génn ci ñoom mooy koo xam ne 200 la cay joxe wala 300 wala 400. Ndax daanaka da ngay taxaw koo xam ne nii daanaka li nga ko tanee mooy li nga wér te wérut. Loolu nag damaa jàpp ne kon ginnaaw loolu moo ci gën a bari, ñu ngi la ciy tàllal loxo bu baax a baax. Xaj na loolu sëñ Xaadim Seen mi moom bu jëlee kàddu gi dana la ko leeral, waaye ñun daal dañ doon sant, cant goo xam ne mën na maa wax ne mi ngi tàmbalee ci njabootuk sëñ Saliou gi mu jural boppam ak donga yi mu yaral boppam ak soppe yi. Ñu ne la wax jërëjëf, jërëjëf ci lépp. Yàlla na la sëñ Touba gën a dooleel, yàlla na la gën a taxawu, say ndam yàlla na yokk. Bisub tey bii yàlla na mel ne tey jii ngay door a jël fonction ci liggéeyal sëñ Touba.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñi ngi siyaare mbokki taalibe yi fi teew yëpp, di jiital ci nuyoo beeg siyaar bi suñu kilifa yu baax yi ñu àndal, di jiital Serigne Saliou Diété suñu jëwriñ ji, di ci teg sëñ Fallou Faye ak Serigne Saliou Ndiaye mu yóbbaale ñi ci ñëpp. Di nuyu docteur Moustapha Sourang ak sëñ Lamine Dieng mi nga xam ne si moom lañ àndal liggéey bi ba agsi fii. Mu mel ni xëy na jotaay bi yàgg na te si Moustapha ñi koy xaar bëri na, te ajuma ji xat na, yitte yi bëri na. Xam naa kon ñu tënk tuuti rek ci ay kaddu ngir leer la taxawaayu kuréel boobu ñuy wax Saytu DK, ab liggéeyam, lenn ci lu mu tàmbali woon ak fa mu bëgg a jëm, ñu leeral ko tuuti. Ndax sëñ Lamine Dieng mi nga xam ne si yéen ñaar benn ngeen, moom yàgg nañ ci am ak moom ay jotaay. Jotaay yooyu ñu ci amoon ak moom nag dañ koo doyloo woon ngir xam ni lépp lu ñu wax ak sëñ Lamine rek mel na ni jotaay boobu wax nañ ko ak yow. Mu mel ni kuréel googu ni ko sëriñ Chouaïbou bu waxee, njabootu sëriñ bi yaatu gum yaatu, bi fi sëriñ bi jógee bàyyi fi lu bari ci ay xale yu ndaw a ndaw yoo xam ne si ñu bari dañoo soxla ay liggéey, ñenn ñi fekk seeni waajur doon ay mag. Sëriñ bi itam bàyyi woon fi ak njaboot goo xam ne si ñu ci baree bari bi ñu jógee ci daara ji xëy na xaw nañoo magal, te ku ne xam na ni réew mi ni mu mel ak i tawat ak i feebar. Daanaka sax ci circonstance yu mel noonu ci la kuréel gii tàmbalee woon, ndax tële gi ñenn ñi doon tële ci wàllu faju te duñ gis ku leen ci mën a taxawu, moo taxoon mbooloo mii boole seen bopp, boole seeni xalaat, tudde seen bopp social Majmahun Nurayni, di dajale 200 200 weer wu dee, nga xam ne at mu nekk 12 000 francs lay doon. Loolu nag dañ ko yëgal mbokki ndongo yi, ñu bari tàbbi ci. Comme ni la ko sëñ Chouaïbou bu waxee, ba atum 2021 bii mu jógee, bi ñu defee bilan, liñ jot a dajale lépp ci at mi toll na ci 12 millions CFA, te loolu lépp ci wàllum faj la jëm. Kuréel gi sax biñ koy sos du woon dëgg-dëgg am faj moo ko tax a jóg, dañ koo sosoon rek ngir képp ku bëtam xong rek ñu mën ko cee xongal. Waaye comme réew mi fi mu toll ci wàllu faj dafa dem ba mel ni 100 bu ñu dajalee 99% yëpp day mujj delluwaat ci ak faj. Ba mel ni kuréel gi sax ku koy yër te duggoo ci biir sax da ngay defe ni maanaam faj rek moo ko tax a jóg. Looloo tax bànqaas bii ñu nekk ñu koy wax Saytu DK, mu mel ni dafa gën a jëm ci social bi, te social bi bëri na ay bànqaas yu bëree bëree bëri. Moo taxoon nag bi ñu jegee tawfeex ji nga xam si Yàlla jaaral na ko ci sa loxo, te muy yéene joo xam si sëriñ bi amoon na ko ci yow, te ku ne xam na ne sëñ Saliou bi lépp lu mu yéene ci nit moom yàgg-yàgg rek des na ci teg bët. Te xam nañ ni fii la Yàlla farale tey jii, ku ne xam na ni sëriñ bi la fi teg dana la gunge, dana la jàppale. Ndax ku ne xam na ni wàllum faj dëgg la, saayir si moom mooy jëmmu nii ci ñun, waaye ku ne xam ne li koy doxal dëgg-dëgg ruuxaane yi googu mbirum suñ borom la, te sëriñ bi cëram ci suñ borom yemuwut fenn. Moo tax hôpital bi bi ñu fi ñëwee ñun liñ fi njëkk a seetlu loolu bokk na ci. Gis nañ ni maanaam wàllum saayir si maanaam tubaarikàlla foo ko natt rek àgg na fa ci matériel. Waaye jàpp nañu lu fi nekk ci saayir su mel noonu rek baatin bi sëriñ bi ëpp na fi loolu. Looloo tax sax suñu xel gën a dal ci barab bii. Léegi nag kuréel googu moo taxoon tey ji ñu takkatoo daal ni buñ ñëwee danañ la leeral xam ne maanaam bokk na ci seeni yitte yi leen yitte yi nga xam si bëgg nañ la koo leeral, muy maanaam faj gi nga xam si ñu ngi ci yëngatu, maanaam nuñ ciy gën a mën a jàppalante ak yow ci wàllu hôpital bii. Ndax Yàlla dogal na wàllum faj bari na ay hôpital yoo xam si am nañ fa ñu fay jàppalante, lu mel ni Ndaamaatu, sëñ Lamine mi danañ fa dimbalante ak moom. Bu dee ca foofu seen liggéey ku mel ni sëñ Modou Diagne ba ma fa nekk dana fa dimbalante ak ñun. Dana fa dimbalante ak ñun ak yenn ci ay cliniques yi rek Dakar yoo xam si am nañ fa ay nit ñoo xam si danañ ñu fa dimbali. Comme barab bi nag fi la taalibe yi gën a ëppee nag, kon bi Yàlla defee hôpital bi mu nekk ci sa loxo, kon loolu day mel ni sunu tawfeex ju gën a yaatu la. Kon loolu bokk na ci càkkuteef yi nga xam ñu koy gën a sàkku ngir ay yoon yoo xam si danañ ko mën a danañ ko am ci barab bi, nga xam si bépp malade bu bokk ci njaboot gi te war fee faju rek, ñun incha Allah lam ci war a fere danañ ci taxaw. Waaye nag maanaam ngir yaatal ga ak dalal ga, Bëgg nañ ko ñu ci taxaw bu baax a baax ci wàllu googu muy benn. Bu ñaareel bi tam day mel ni hôpital barab bu mel nii dana soxlawoo ñu fay liggéeyee, ndax ku ne xam na ni àdduna dana ko doon waxee ci sëñ Lamine, day mel ni ñett yi rek daanaka mooy àdduna, muy li ñuy wax xam-xam akum koom. Daanaka rek fu mu am rek problème duut fa amati. Waaye ku ne xam na ni suñu réew mi day mel ni boo seetloo day mel ni xam-xam bi des bi moo indi ñàkk gi, ñàkk gi indi tawat ji. Looloo tax nag maanaam bi nga xam ne si ñi ngi yëngatu bu baax a baax ci wàllum faj mi, bëgg nañ tam mbokki taalibe yi lu leen jàppale ci wàllum barab yu ñu mën a nekk di fa yëngatoo, ndax social yaakaar naa bi ci gën a ëpp solo mooy nit ki mënal boppam, bu feebaree mën a faj boppam. Loolu mooy buum ñaareel bi. Te loolu nag ñu ngi ko soxlaa ci xëy na ay barab yoo xam si ay nit dinañ fa mën a yëngatoo, yoo xam ne si xëy na loola ci sa loxo la nekk, loo xam si boo ne fa nit dema fa mu nekk fa. Loolu mooy benn bi, mooy ñaareel bi. Boobu ñetteel bi tam day mel ni kuréel gi tam bàyyi nañ xel bu baax a baax doxalinu àddina, ci xam ne àddina lépp loo fi wut maanaam ci ay këyit lay tegu. Moo tax mbooloo mi lijjanti woon nañ ba am benn këyitu société coopérative, amoon nañ ab GIE tam, yooyu yëpp mbooloo mi am nañ ko. Moo tax te ñu bëgg tam hôpital bi lépp loo xam si day jaar ci ay appel d'offre, la dañ koy def ci lancement appel d'offre wala lu mën a doon rek, ñu xam ne kuréel gi jekk na ngir ci lépp daal. Loolu tam dañ woon nañ la ko leeral, nga bàyyi loolu xel bu baax a baax. Xamal daal ni ko sëñ Lamine waxee fii daal, ñi fi nekk mooy ay wuutaa ko ni Serigne Saliou yoo xam ne si maanaam lépp lu sëñ bi doon taxawee ci àdduna rek, ñoom ñii tey jii ñoo bëgg a yanu yan booba taxaw fa na ca sëriñ ba taxawoon. Te loolu luy jàpp ne lay doon, ndax sëñ Saliou ni ko sëñ Soñ waxee, la mu doon def def ko ci ay garab, ci nit la ko def, te nit ñooñu mooy ñun ñii rek. Li sëñ bi daan def ci ñun ñi la ko def. Kon nag day mel ni taxawaay boobu sëñ bi amoon ci njaboot gi moom lañ bëgg a taxawaat, gën koo jëm, gën koo feddali, ndax xam ne àdduna moom faw ak takkatoo ak bennoo mënut a ñàkk ci menn mbooloo. Kon mbooloo mi lii mooy kuréel bi ñëw teewal fi mbooloo mi des ca ginnaaw mépp daal, di la xamal ni kuréel bu yaatu yaatu la, comme ni ko suñu bu waxee. Loolu lañ ne woon bu ñëwee danañ la ko leeral, nga bàyyi ko xel bu baax a baax incha allah. Comme nag sëñ Mamor mi moom mooy secrétaire général bi, sëñ Assane mi kii sëñ Mahamadan mii moo ko jiite, sëñ Assane Sall mais moom mooy vice président bi. Ñii nag moom ñooy jëwriñ yi nga xam si maanaam ñooy xelal mbooloo mi ci lépp lu ñu war a taxaw. Sëñ Lamine Dieng tam moom ci biir mbooloo mi la bokk. Daanaka mën naa ne la sax waa ci waaw jërëjëf, ndax sëñ Lamine mi dafa doon ko am solo, ndax maanaam dafa am ñaar yu mu boole, muy am na am xel, am na pas-pas, ñaar yu am solo. Ndax léeg-léeg doomu aadama waaw aku dal doomu aadama dana rëyum xel, waaye bu pas-pas bi manqué. Waaye sëñ Lamine moom day mel ni loo dawa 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 daw dawa daw ba xiir ba jot ko, maanaam boo doon daw 100 moom 200 ngay daw, ndax moom day mel ni élir bi du wàññi ko mukk. Te fi te man bokk na ci li ma yéeme mooy fi mu teg sëñ Saliou. Waaw, loolu nag dafa doon lu am solo, te maanaam dafa bokk ci am xel li koy dimbali mooy pas-pas, ndax àdduna sax boo xoolee ñoo himma lu taxaw ci àdduna looloo ko taxawal, te moom mi Yàlla da ko toofeexal ci loolu. Moo tax suñ kuréel bi ba mu ci duggee léegi indi yokku na ci ay xalaat yu yaatu ak ay jëf yoo xam ne si ginnaaw Yàlla moom mi moo tax kuréel bi àgg foofu. Loolu nag waaye dañuy xam ne rek bu ko defee yow la ko defal rek. Kon ñu ngi sant bu baax digal di wàcc foofu suñu kàddu. Jërë ngeen jëf.
Waaw kay, jërëjëf. Xam naa mbokk yi, balaa ñoo jox directeur kàddu gu mujj gi, ndax dégg na kàddu yëpp, Serigne Souhaïbou Ridwane, Serigne Khadim Sène, cant gi nga xam ne war na suñu diggante ak moom, Serigne Souhaïbou leeral na ko. Serigne Khadim Sène dikk na ci kuréel gi, li ko tax a jóg ak li muy taxawee ak li mu bëgg ak li mu yéene. Li nga xam ne junj na ko, day mel ne dafa wax ne balaa nit kee mën a dal day am ci lu mu jàpp. Bu mënee am ci lu mu jàpp, mën naa sori ak ñàkk. Ak ñàkk nag ñaare boo ko soree ak wér mën na laa yomb, ndax wéradi ak ñàkk de moyen dafa xaw a jege. Loolu day mel ne directeur dégg na ko, ni mu leer la it am na solo, tubaarkàlla macha Allah. Waaye nag ñuy cant koo xam ne directeur dafa bokk ci ñun, muy docteur Ndeye Maguette, doon jàmbaar joo xam ne mook sëñ Lamine mi moom bu nu ko tuddee tudd, bu nu tuddee sëñ Lamine tudd nañ leen, waaye bu nu tuddee Ndeye Maguette tudd nañ leen. Taxawaay beeg yitte ji mu am ci donge yi ak nooy geeg dal gi, ku ñëw ni mu lay tatagal ni mu ci sonne, ñuy fasaale ko bu baax a baax, moom it ni fa mu gën a yokk fa mu nekk, yéene ji mu am ci moom jamono bu ne mu gën di dolli ko, docteur Ndeye Maguette. Xam naa kon dañuy jox directeur mu jottalee kàddu, bu ko defee ñu daal di ñaan, ndax waxtu wi xat na te ñu koy xaar bëri na.
Maa leen di nuyu kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam, di njëkk wax sama mbégte. Wax naa leen ko ci suuf. Tey moom wóor na ma ne sëñ bi ñëw na fi, wóor na ma ne sëñ bi wër na hôpital bi, wóor na ma ne sëñ bi léemu na hôpital bi.
Te loolu rek laa bëggoon. Démb it bi ma gisee sëñ Cheikh, ndax reer ba ma defaraloon sax daf ma ko jox ne ma yóbbaale ko, ndax gannaaw dafa am ñu lay xaar. Lu demee nii la ma wax. Bi ma xëyee nag yem ci yéen, sama xel dafa dal lool. Mu leer ma ne lii mooy firnde li ma doon wax démb. Mbégte gi moom fu ngeen ko natt weesu na ko, ndax wax naa ko, waxati ko ay yoonu yoon, lépp lu ma am rek sëriñ bi le. Waaw, sama digganteeg moom xajut fii. Buñ fi toogoon ba bët set it, mën naa lu ma wax du ma ci dellu, ndax dafa yaatu lool. Waaye nañ ko doon dunde bi mu fi nekkee, lu ko raw lañ koy dunde léegi. Waaw, ndax du jóg suñu xel benn saa. Waaw, du jóg suñu xel benn saa. Bërëb ba yaakaar naa ne ñi dëkk Touba maa gën a néew la ma fay dem, ndax mënuma ko. Bu ma demee di julli it ca gannaaw lay taxaw, bu ma paree dem, te lu day soreyantoo lool sax. Waaw, lii Lamine wax itam, loolu am naa ci yàqin, ndax xam naa ne sëñ bi moom li mu doon def, defu ko ci ay matériel, ci doomu aadama yi la ko def, te ci yéen ñii la ko def, ci ñun ñii la ko def. Waaw, kenn ku ci nekk yëg nga ci sa bopp loo xam ne leer na ne lii sëriñ bi, da ngay am ngor wax ko, amuloo ngor nga dencal ko sa bopp, waaye sëriñ bi. Waaw, te bu ko génnewoon ci yow dara du fa des. Waaw, loolu daal mooy tënk bi. Waaw, kon nag lii ngeen di dox, na ngeen xam ne ñoo ko ànd. Mosuma ci génn nit, ndax Lamine moom bu fa teewee maa nga fa, te it ñu ngi jokkoo. Yàlla nag dafa def tawféex feeñ ci, ndax lu demee nii bu amee, ñu dem bay wax ne hôpital bi xëy na ci hôpital yi gën a rëy ci réew mi la bokk. Am na it hôpital yoo xam ne xëy na ci région dëkk yi ñu wër, xëy na ci Afrique moo leen ëpp équipement, moo leen gën a taxaw. Loolu yaakaar naa ne tawféexu ñëpp la, waaye day indi tontu it ci lii ngeen doon wax, ndax jàpp naa ne ñu ci bare ñoo xam ne xëy na daan nañu jóge ci dëkk bi di dem feneen di fa faju ji, mën na am loola bu lii doxee ba ca kanam loola day jeex. Waaw, li ci des mooy fii moom lu ngeen fi amul da ngeen ko sàkku. Waaw, li am solo mooy maanaam lu ci seen itte naa ko yëg, dañ seet nuñ ciy doxe, te lépp ñoo koy ànd, ndax li lenn lu ma gën a ñor loolu amul. Sëñ bi daf ma daan wax ne liggéey bii ngeen di liggéey, man maa ko waroon def ci nit ñi, ndax dañu bàyyi seeni itte ak seeni dëkk ñëw gane si sëñ Tuubaa, kon seen lépp man la war. Kon def bi ngeen koy def, na ngeen xam ne man mii ngeen koy defal. Waaw, te paj mii ngeen nekk, benn jaamu Yàlla féetewu ko kaw. Boo amee fulla nag, doomu sëñ Tuubaa wax la lu demee noonu, loola da nga cay ngoy ca loola la nu ne, te du nu ba. Waaw, du ñu bàyyi. Waaw, kon lii ngeen fi wax yëpp, man sax balaa mu ma doon gën a neex ngeen wax ma, ma ñëw fekk leen ca daara ja, ñu toog waxtaane ko, ndax xam naa mooy gën a yaatu te dina ànd ak café, ndax sëñ bi moom bu ma waan daf may jox café. Waaw, waaye lu ci mën a am daal, na ngeen xam ne lii moom na ngeen ci dalal seen xel bu baax. Ñu xam nañu ne loxo sëñ bi moom ca njëlbéen ga ba léegi da cee ne te du ci jóg. Li ci des nag mooy ñu seet nu ñuy tënkee ak itte yi fu mu toll ak nan lañ koy saafaraa. Waaw, lenn lu ci nekk nag dina laajaat waxtaan. Yaakaar naa bu luy weesoo dañ seet nu ñuy def. Man bu ngeen ma woowee danaa ñëw, ndax yéen ñii ñëpp dama leen jàpp samay kilifa. Waaw, bu ngeen ma woowee danaa ñëw fekk si leen fa. Waaw, maanaam cër bu gën a rëy nekk ci daara, di fa jàng alxuraan, di fa tës tëseeg, di liggéey ba àgg fenn fi ñu gërëm la nga génn, cër bu ko gën a rëy ci àdduna gisuma ko. Waaw, te man loolu dama ko gëm. Waaw, kon lii liggéey la boo xam ne bu soobee Yàlla du ngeen ci wéet, danañ ko ànd, danañ ci def suñu kemtalaay kàttan. Lépp loo xam ne war nañ ci dugal suñu loxo, danañ ko ci dugal suñu loxo. Lépp it luñ ci war a waxtaane danañ ko waxtaane. Waaw, waaye daal na ngeen xam ne tey moom sama xol sedd na guy. Bu journée bi yemoon ci lii itam, man sama xol sedd na. Waaw, jërëjëf. Amin, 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 amin. Jërëjëf.
Di leen siyaar waa Majmahun Nurayni. Yéen de ku leen siyaar sëñ Saliou Mbacke la siyaar. Di bég ci lii lool. Man nag dama ne woon du ma wax ndax sëñ Lamine wax na ba noppi te mooy jëwriñ ci. Sëñ Lamine moom bu waxee ba noppi rek samay kàddu day daal di néew, dootul bari ndax du ma mën a wax lu weesu li muy wax. Docteur Souran bu waxee ba noppi it sama kàddu dootu ca mën a am sax ndax li mu wax rek laa wax. Ñoom day sëñ Saliou da leen a dénkoon liggéey bi, ñu rafetal ko boobaak léegi muy paj mi, ma topp seen ginnaaw rek ànd kook ñoom. Muy liggéey boo xam ne ni ma déggee kàddu yi, bu fekkee ne Majmahun Nurayni dafa ñëw di saytuwaat loola, ndigal lam ca amee dafa jiitu sax ñoom bi ñuy sos Majmahun Nurayni, ndax loolu ndigalu Sëriñ Saliou Mbacke la. Sëñ Lamine wax na ko léegi, ñooy donoy Sëriñ Saliou Mbacke, ndax dongo yi moom sëñ bi mësu leen a yemale ak leen. Waaw, te leer nañu, xam nañ leen. Waaw, léegi nag ñooñu nag lu ñu taxawal, lu ñu dugg, sëñ Saliou moo ci dugg. Ndax moo tax bi ma ñëwee fekk leen fële ca baas ba, sëñ Lamine ne ma ñëw nañ ci baas bi, ma ne ko nañu ñëw gaaw dugg. Bi ñuy dugg far ñu lal tapis bi, ma ne sëñ Sall jiite jiitul gaaw, ndaxte yaa fi sëriñ Saliou Mbacke ñii nga àndal tey. Waaw, ñoo jiitu ci biir. Ci li ñuy jëkk a def mooy wàcce kaamil, la ca topp mooy jàng xasida yi, la ca topp mooy sant sëriñ Saliou Mbacke. Kon dara génn ci sëriñ Saliou Mbacke, muy mbégte mu rëy nag wax dëgg yàlla. Man day fii wax dëgg yàlla sama teewaay fii moom sëñ Lamine Dieng xam na ko, dongo yi rek laa fi teewal. Waaw, dongo yi rek, dongo yi bu ñu génnee sama yoon newul ci leneen. Waaw, ndax xajuma feneen. Ñun bi ñuy jógee sow di ñëw fii, sëriñ bi rek lañ doon wut, wutuñu leneen. Ci loolu lañ nekk, juguñu ci ba léegi nag, te duñu duggaat ci leneen. Loolu daal mooy kàddu yi. Na ngeen xam ne fii bërëbu sëriñ Saliou la. Docteur Souran nee na ba ko sëriñ bi sawee jox ko di ko junj ak léegi, daanaka sëñ bi defaat na fi 15 at. Kon xam nga loola yàgg na. Kon booba fii àll la, kenn xalaatu ko woon, ay kër sax jegewu booba, fii jegewul Touba sax. Waaw, kon nag dañuy jàpp ne Xelcom a taxawaat ba léegi rek. Luñ fi liggéey rek liggéeyub Xelcom la, luñ fi liggéey liggéeyu daara yi sëñ Saliou yëpp la, luñ fi liggéey ndongo tërbiye yi ñoo fi war a jiitu. Waaw, ndongo tërbiye yi day dénkaane boo xam ne sëñ bi da koo dénkoon docteur Souran ci am paj, du ko dénkaane mukk, du ko bàyyi, du ko bàyyi, du ko dénk keneen, ndax bu ko defee sëriñ bi dana ko laaj. Waaw, sëriñ bi dana ko laaj. Waaw, maanaam dongo yi moom su moom docteur Souran bu demee ba xaw leen a fàtte ab seconde sax, jàpp naa ne sëñ Saliou dina ko laaj. Waaw, dina ko ne ana la ma la dénkoon. Te loolu xam naa ci xisa yoo xam ne ñemewu ma koo wax sax, ndax ci sëñ Lamine laa ko jëlee. Waaw, ci sëñ Lamine Dieng laa ko jëlee. Xam naa ci xisa yoo xam ne ñemewu ma ko wax, ndax man du ma wax ay xisa. Li may wax daal mooy sant nañu. Waaw, sant nañu bu wér a wér a wér a wér, barke borom Touba. Sant nañ sëñ Saliou Mbacke. Bu ñu amee yaakaar moom la, bu ñu doonee ay murit moom la, suñu liggéeyalee sëriñ Touba moom la. Ñim ñu booleel ñuy sunu mbokk nag, amuñu yeneen i mbokk. Ba ñu ñëwee mu tàbbal ñu ci daara yi, boole ñoog dongo tarbiya yi, amatuñu yeneen mbokk bu dul dongo tarbiya yi. Waaw, lu ñu am rek moom la. Waaw, sunu dara du ko génn, yàlla bu ko sunu dara génn. Xalaatuñu ko sax, xanaa dañuy wax rek di nital, waaye sunu dara nag dootul génn sëñ Saliou Mbacke. Waaw, loolu daal mooy moom laa ci loolu barkeeloo, ndax wax ji moom sëñ Lamine wax na lépp, docteur Souran wax na lépp. Waaw, jërë.
Donc man Assane, seen mbokku taalibe la, seen dëkkandoo la, superviseur sur le plan local la. J'ai 62 ans, du ma gone. Ñëpp xam nañ Edge fi ci Touba. Boo nee Edge Diop xam nañ ma, waaye moom it daan naa ko fekk hôpital Lübke. Kii it ñoo bokk nekk. Kon dama l'histoire retiendra Serigne Saliou Mbacké ak i dongoom ak i jumtuwaayam ak yar bi ak tarbiya bi ak teggin bi. Maanaam modèle bi nga xam ne Sénégal war nañ ko gën a jàpp mooy daara yi ak ndongo tarbiya yi ak ñi Serigne Saliou defar ak waa kër Serigne Touba. Donc alhamdulilah, ñu ñaan Moustapha Touré li nga xam ne ñu ngi ko téye ba tey ji di gunge Touba ak Serigne bi, yan bi sëñ Mountakha teel ko ko, Serigne Saliou teel ko ko ci barke Murid, barke xasida yi. Ma ci bëggoon barkeeloo rek, jërëjëf.
من جادك مسارك هدياتي حسبلا ردك ما قبلا عندك من قبيلة من جادك مسارك.
اللهم نسأل ما قرأنا ونور ما تولنا لروح سيدنا ونبينا محمد عليه الصلاة والسلام ولأرواح آبائه وأمهاته وأزواجه وذرياته وأصحابه رضوان الله تعالى عليهم أجمعين، ولأرواح آبائنا وأمهاتنا ومشايخنا ولأرواح جميع المسلمين، والصلاة والسلام على سيدنا ومولانا محمد خاتم النبي وإمام المرسلين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين رب العالمين. الفاتحة. وكملا كل ما نرهو ونخشى وكن مهيسا لنا في سلس عصر مع صدف وسعي الله وصل الصفر وصل خلف إنس وصلى على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وقد.
يا من يراه دفع كل داء فلا تفارق من لب شفائي. يا من يروم رفع كل داء فلا تفارق من لب شفائي. ودم عليه في المساء والصباح وأخلصا تنل شفاء وفلاح بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى. بإذن ربنا وجاه المصطفى صلى عليه ربنا كما اصطفى.
Social Majmahun Nurayni fii Fawaahidi Darayni, lëkkale dongay tarbiyey Serigne Touba Cheikh Saliou Mbacké ak soppe yi. Waa social Majmahun Nurayni am nañu xel, am nañu xam-xam te fas yéene defar Sénégal. Waa social Majmahun Nurayni am nañu ngor, di ay jullit di murit, jëf yiw di seeni na meel. Waa social Majmahun Nurayni coopérative, seen yéene mooy développement santé ak social. Waa social Majmahun Nurayni jar nañu roy ñii seen doxin wii bu yaatoo lee ñu dàqi fi ndóol.
ملك بربي